Lii moom la ñuy woowee kajandu. Kajandu moom la joolaa yi di bayee. Boo seetee niñ ko defaree, dafa méngoog suuf si ñu am fii Casamance, ndax fii suuf si dafa xaw a bane, bokkul ak sol joor bi nga xam ne moom la ñu am au nord. Moo tax suñu amuloon lii nga xam ne ci xam-xam dëgg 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 la ko suñu magu joolaay tëggee. Mu suñu amuloon lii, su doon illeer la ñu yor, illeer mënul bay fii Casamance. Gis nga ñax bi nu mu mel fii, soo fi andi woon illeer, defe naa boo defee nii balaa nga yeggali sax mu damm. Bii soo xoolee poids bi rek war na mat 5 kilos wala lu ko ëpp. Donc caaxaan teewu ko. Nuñ ko bindee mu gudd, am weñ bi bu ñaw a ñaw ci kanam pour mun a xotti suuf si la ak tibb suuf. Ñu def fii ci gannaaw lu ko dëgëral pour nga mun a gën a mun a xar suuf si. Boo demee nag ci zone yu mel nii Kaasa, ñoom seen kajandu dafa gën a tàcc, day tàcc gën a gàtt. Bayum joolaa nag ñaari yoon la. Da ngay njëkk a jaar bu njëkk bi pour tëral suuf si la. Ñaareel yoon bi nag da ngay jaaraat fa nga jaaroon pour mun a léegi defar sillon yi, li ñuy wax sillon yi. Ingéniosité, li ñuy wax ingéniosité dëkk ak xam-xam moo mënoon a tax suñu mag ñi fii Casamance ñu imaginer lu mel ni. Soo demoon ci ñeneen ñi tam, mooy balante ak ñoom seen, di nga fa fekk donkotong wala nga fekk fa u wala daba. Ñoom ñëpp soo seetee peut-être forme bay wute, bële da ngay gën a sëgg, waaye di nga fekk léeg-léeg ñu niroo lii, parce que lii soo ko yorul mënoo bay Casamance. Man dama sant Yàlla ndax dama am chance. Lii moom laa def sama ndaw yépp. Ma amoon sama maam bi nga xam ne moo jur sama papa, ñu koy wax Fatou Nding Bodian, di jigéen joo xam ne mooy li ma gën a marqué ci àdduna. Ne daf ñoo formé en tant que nit, waaye en tant que homme, may ñu ñu jàng lan mooy àdduna, lan mooy coono, lan mooy liggéey ñàkk jëriñu, ndax looy lekk yaa koy bayal sa bopp. Kon lii pour wax rek li tax suñu modèle agricole bi ñu proposé Sénégalais yi, dañoo xam mbay, yàgg koo liggéey. Suñuy maam jàmbaar lañu woon, ndax lii xam-xam dëgg moo mënoon imaginer lii. Lii soo ko amul doo bay Casamance. Su ko fi andi woon ileer, balaa ngay jam sax mu damm, ndax suuf si ni mu mel ak gis ngeen gàncax gi ni mu mel. Mais dafa jot ñu moderniser suñu agricole. Moo tax suñu modèle boobu ñu proposé, muy modèle agriculture familiale ci ay ferme familiale yoo xam dañ koy diversifier, il faut mu ànd ak modernisation, ñu andi ay jumtukaay yoo xam ne ci lu mel ni ay machine, ay engrais, ay jiw, ba nga xam ne dinañu améliorer mbay mi, dinañu améliorer rendement bi, dinañu améliorer lépp.
Fakaleti ngolen woni halif ten sembe sembe falon ko mama ɓeɗata.